Sawan TV.
Bu leen fàttee abonné.
Mbokk yi, xarit yi nga xam ne yéen ñu ngi bàyyi xel seen bi di Sawan TV, ñu ngi leen nuyu di waat ci canal bi di Sawan TV, di leen siyaar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex ci koor gi nga xam ne ci lañ nekk. Yàlla nañ suñu borom nangu suñu koor gépp. Ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha, suñu borom yàggal ko fi loolu tam wér, ak kilifa diine ci Sénégal yëpp. Ñu dikkaat ak yéen tey ci seen naafila du jour, muy guddi fukkeel gi ak juróom-ñett ci koor gi. Comme niñ ko defee bi koor gi tàmbalee ba léegi rek, bi seen ñu indi leen naafila gi nga xam ne moom la ci sëriñ Soy bu waxoon ci téereem bi nga xam ne mooy Xuratul Ayni, ak njëriñ yi nga xam ne moo ci nekk. Loolu sax moo tax ñuy préciser di waxaale njëriñ yi, ndax dafa nekk ay njëriñ yu am solo. Kon mu ne guddi fukkeel gi ak juróom-ñett, ku ci julli 10 rakka, bu ci ne nga jàng ci Fatiha benn yoon, sabbi isma ak qul yaa ayyuhal kaafiruun ak Lixlaas lu ci ne benn yoon, mel nga ne ku moom àdduna sépp ak li ci biiram, ba noppi nga dundale ko ci yoonu Yàlla. Nga xam ne daal mel nga ne ko xam ne ci sa richesse, maanaam ci sa am-am, am nga toll ni àdduna ci li fi nekk lépp ci ay am-am, bu pare nga jël lépp dépensé ko ci yoonu Yàlla. Loolu moom bari na moom. Te xarafu ci nekk des na ko ci tabaxal dëkk bu rëy ci àjjana. Waaw, gis nga ñaari njëriñ yooyu ni mu toll, loolu moom yaakaar naa ne kenn mëneesu ko takk, kenn mënta xam lan la. Loolu nag weeru koor rek moo ko man. Kon nag ñu gën cee góorgóorlu bu baax, niñ ko daan faral di soññee toujours rek. Ngeen góorgóorlu ci koor gi, da xam ne wax dëgg Yàlla occasion la boo xam ne amul fenn, amul fenn, amul wenn weer woo xam ne mel na noonu. Kon ñu ngi leen soññ bu baax, di soññ suñu bopp, ñu gën cee farlu. Te ñaan ngeen di partager vidéo yi bu baax, ndax ngeen nit ñi mën cee jot, ndax njëriñ yu mel ni kat wax dëgg Yàlla yombut. Waaw, kon nag ñu gën cee farlu rek comme niñ koy waxee, ndax lii ak moom diinu nasiha, dañuy laabirante rek. Yaakaar naa ne bu fekkee dañoo gis ne buñ ko defee nit ñi danañ ci mën a jot, moo tax bi set ñu fas ko yéene wax nii, ndax wax naa ko ci sama vidéo yu bare bari. Am na ñoo xam ne bu fekkee texte bi rek nga envoyé ko noonu, mënuñu koo xam, ndax xëy na Yàlla dogal na ñoom mënuñu fériñu ijji, mënuñu liir daal, te loolu tamit jàpp naa ne am natt la. Léegi nag bu ko defee, boo ko déggee ci kii moom, bu fekkee Yàlla dogal na nga mënoon, Yàlla dogal yaa ngi julli, mën ngaa tari ay saar. Kon bu ñu waxee saar yi da nga ko mën a xam. Bu ko defee nag ñu gën cee góorgóorlu bu baax, te xam ne ñun wax dëgg Yàlla yéen ju rafet rek lañ ci am pour ñëpp jot ci. Di ko ñaan nag nit ñi ñu di ko partagé, tey abonné ci seen bi nga xam ne mooy Sawan TV. Bu ko defee lépp loo xam ne wàcc na ci rek ngeen mën koo am. Kon foofu la ñuy yemoon ngeen ba suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen jox dig daje suba ci guddi fukkeel gi ak juróom-ñeent. Jërë ngeen jëf.
Sawan TV.
Bu leen fàttee abonné.